Murtada gëm nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Mu baax.
Bi mu dellusiwaatee ba toog Touba Kayel ab diir, ndax foofu la jóge woon, ci la tàmbali nag dox ab doxam, ndax booba maanaam sëriñ bi daf ko waxoon ne maanaam ba muy tuut tànk ne ko kon ku guddi jéego lay doon, ku gudd ay jéego lay doon, waaye ci wàllu penk bi mu daal di tàmbali dox boobee. Ndax loolu ba tey ci doxaliinu maanaam ahlu sunna la, ci doxaliinu ahlu suuf la. Fa mu njëkk a dem nag mooy Saalum, fekk fa kon taalibu sëriñ Tuubaa bu mag bu ñuy wax sëñ Mor Xari Si. Foofee day yàgg na fa ab diir. Gannaaw bi sax maanaam am na ñu wax ne 2 at la fa am, waaye laaj naa Mourtala Si nga xam ne sëñ Mor Xari Si moom mooy baayam, moom mooy maamam. Mu ne ma foofee day Sëriñ Tuubaa sëñ Mourtala am na fa 4 at yu topp ay weer. Tey la ko fa yóbbu woon day sëñ Mor Xari Si day nee na dafa mujj sax xaalu, ndax nee na sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne danaa la fekk si ci penku bi, te it boo maanaam boo faatoo maa lay jullee. Nee na boo ko fa sëñ Mourtala fekkee, moo tax sëñ Mor Xari Si dafa mel ne ko xaalu ne ah ku baax de waxoon na ma dinaa la fekk si ci penku bi muy Saalum. Te yàlla dogal it foofee la ne moom sëñ Mourtala ba sëñ Mor Xari Si génn àddina, mu taxawu ko soog faa jóge. Foofee bu mu nekkee ci foofee ca Saalum googee, amoon naag ànd naag taalibeem bu mag bu ñuy wax Alaaji Moustapha Diop Soxna Mbay, moo ne moo ca dëkkoon Yaraax. Kooka bokk na ci maanaam ñi njëkk a jébbul ci sëñ Mourtala, wala bokk na ci ñi gënoon a taxaw ak moom ca ba sëñ Mourtala di dox. Moom moo nett lii doomam di wax Basiiru Diop, Basiiru nettaliwaat ma ko. Nee na jamono boobee nga xam ne ca la ñu nekk booba, maanaam ñi sëñ bi àndal ñuy tër bi yow, ñu ma nekk sëñ Mbaye Guèye mii ca la woon ak sëñ kii ñu bëree bëri mi génn àddina bu yàggul, ak Alaaji Moustapha Diop mii. Jamono booba nee na seetlu woon na ne maanaam nit ki, maanaam benn taalibe bu mosaa ñëw ci kër soxna yi ci amu fa yitte, buy teg tànkam rek sëñ bi daal di yónnee woo leen diw. Bu ñëwee mu ne ko dangaa bëgg nga xam ne sàkk lu baax ak dem ci kër soxna yi dañoo géwul, boo fa amul soxna, boo fa amul soxla rek wuroo faa dem. Léegi Alaaji Moustapha Diop nee na loola ma jàpp ko ca Saalum ju njëkk ja, nga xam ne boobu sëñ Mourtala mi ngi ciy ndaw. Nee na ba ma jàpp loola ba mujj bi ma gisaatee sëñ Mourtala ci mujj gi, xam nga dugg gee génn gi ak yërmande gi ak maanaam labir gi ak gone yi niñ koy kiyee gi niñ koy ñooxoo lépp muñ ko. Nee na daal yëf yi jaaxal ma xalaat sama xel na waaw sëñ Mourtala moom léegi mii ndax daa bokk rek moom sëñ Mourtala moom ma xamoon. Nee na benn bis ma ñëw laaj ko ne ko man day Mbàkke damaa jaaxal, ndax damaa gis ba ñu nekkee Saalum maanaam benn donga bu mas a jegee jigéen wala bu mas a dem ci kër jigéen ñi da nga koy xàjj. Ah loolu nag léegi maanaam ak ni jamono demee léegi, mu ne ko Moustapha loo mbir yi de dañoo bokkul fi mu toll nii, dañoo ne ci yitte yoo xam ne moo ëpp njëriñ, moo gën a yaatu barke ci maanaam ca loolee ñekkoon. Gis nga kon nga xam ne kon mooy xamal na ko ne loolee ngay wax ba léegi maa ngi ca, waaye dañoo war a defar ca defar bii ñu defar nag moo war a gën a yaatu, moo war a ëpp njëriñ, waaye ba léegi teewul ña ngay sàmmonteeg loola ba na gën. Kon foofu dafay mel na rek mooy la mu daan wax naan li yonent bi doon wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ak muri melo murid saar yi Sëñ Tuubaa leeral ci bayit yi nga xam ne xam nañ ko. Te it wala li Sëñ Tuubaa tënk ne karaamatul wali yi an laa yansiya fii saahir wa baatin fal tadiya, nee na wali wu mën a doon la mu war a bàkkoo, la mu war a damoo mooy du ma mooy yàlla su ma wéetee, du ma mooy yàlla su ma wéetali ko. Loolee nag ci la Seex Murtala nekkoon jamono bi mu nekkee Saalum. Kem noonu nga xam noonu la ma ko Murtala si nekk nett léegi, ndax lu nekk la ko gën a jege moo la koy gën a xam, ndax 2 at la ñu waxoon, waaye nee na ma foofu la nekk ba yàlla dogal maanaam sëñ Mor Xari si génn àddina mu jullee ko ca mu sëñ Mor Xari it bi mu gisee sëñ Mourtala dafa tudd yàlla, ndax ba muy tàggoog sëñ bi ca njaareem daf na ko danaa la fekk si ci penk bi, ci it boo faatoo maa lay taxaw. Ba mu taxaw sëñ Mor Xari si ba noppi ab diir la fa tegaat daal di ñëwaat. Diggante boobu kon 4 at yu kii la maanaam la ca maanaam la fa am. Léegi yàlla dogal bi sëñ Mor Xari si génne àddina mu taxaw ko ba noppi léegi daal di kon dellu siwaat. Kon ñu jàll ci maanaam rixlatuhu ma taalim. Waaw, kon léegi maanaam sëriñ Mourtala ak léegi maanaam ay jéegoom yi mu def ci wàllu njàngale. Njàngale kenn ku nekk xam na ne moo nekkoon bëgg-bëggu Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba mas naa toog ci njaareem ba mujj ñuy waxtaane maanaam ay gàllankoor ba tudd cat, maanaam mu ne sëriñ bi ne cat day bawul kenn. Am ci yenn mag ñu ne ko ba Mbàkke sax cat, mu ne man mii sax cat jàpp na ma. Ñu ne ko Mbàkke nu la cat jàppe, mu ne sama dëkk boobee di Touba, ndax ba ma koy sanc di ko sos day La ma ci jublu woon wéetal fa Yàlla di fa jàngale ak a jaamu Yàlla, ca loola moom faat na ma. Kon loolu cat googee maanaam kon cat jàpp na ma sa dëkk, sama dëkk boobee, ndax la doonoon sama yéene mooy di fa jaamu Yàlla ak di fa jàngale, te Yàlla xañ na ma lool. Kon sëñ Mourtala kon bu ñëwee kon léegi wuutu maanaam sëñ Touba ci anam googu wala mu def ci lu rëy rëy, kooku lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag bu ñu fàttalikoo ne ba mu doonee tout tànk toll ci 5 at, toll ci 6 at, bu masaan taw bu bàq bi tooy, xam nga gone ak gone la rek. Léegi maanaam bu gone yi nekkee fee, ñee di tabax seen i néegi ñax, ñee di tabax seen i jal bi jalaan, sëriñ Mourtala bu baax léegi daf daan tabax ay mandargay jàkka, waaye daf daan tabax ay mandargay jàngu. Bu lu wax le mun lii di ab jàngu la, tabax lenn lu mel ne ki ab kii ab néeg ñu ne lii di jàkka la. Kon gannaaw ba muy tuut tànk kon ca la xelam nekkoon loolu, kon Yàlla loolu Yàlla dogal na kon loolu maanaam kon dana ci teel a kii. Waaye nag maanaam ab doxam ak wàllu xam-xam mi ngi tàmbalee ci diggante 1956 1957, ndax jamono boobee bi dafa Yàlla dogal mu ñëw ci sëñ Fàllu. Boobu sëñ Fàllu xam nga moo yore kàddu murid yi. Bu mu ñëwee wax ak sëñ Fàllu ne ko ñun de dañoo bëggoon a yënguti ci wàllu xamle gi. Sëñ Fàllu ne ko waaw, yaa ñu fay wuutu, yaa ñu fay wuutu. Daal di koy bindal ab leetar. Jamono boobu fekk na sunu waajur moom it jàngi Mauritanie ba ñëw. Te it Yàlla dogal it booba mook sëñ Moustapha Lo ñoo ànd dem ci sëñ Fallou. Sëñ Moustapha Lo ne ko waaw, kii sax baayam maanaam moom la sëñ Touba tegoon foofee muy jàngale Alxuraan, kon dana la ci mën a jàppale. Daan ne ko noo ko bëggee? Mu daan ne ko moom ñun daal bu ñu amee ndigal ba noppi daal dañoo bëgg a yëngatu ci wàllu xam-xam. Sëñ Fallou ne ko waaw, yaa ñu cay wuutu, yaa ñu cay wuutu. Daal di koy bindal leetar. Bi mu ko bindalee leetar ba noppi nag booba ngir leetar bi waroon dem ci commandant de kii maanaam gouverneur général bu Ndar, booba xam nga yilifuñu suñu bopp. Bi mu bindee leetar ba noppi nag ne ko noo bëgg leetar bi, Alaaji Daam Dramé ba léegi maanaam moom mooy ki bindoon leetar boobee, Alaaji Daam Dramé boobu 1956 57. Bi mu ko bindee ba noppi mu ne ko noo ko bëggee, mu ne ko waa xanaa te dañ koy dugal ci poste bi wala dañ la koy jox, mu ne ko léegi cee nga nu koo jox. Boobu léegi mu ñu jox leen leetar boobee, Yàlla dogal mu ànd ak sëñ Moustapha Lo ñu dem ci sëñ Cheikh Mbacke, dem ci sëñ Bassirou, ñoom kenn ku nekk léegi signé ci, ñu dem ci Alaaji Abdoul Aziz Sy, dem ci Cheikh bu Mokhtar Kunti, dem ci Alaaji Ibrahima Niass. Boobu lañ ci jublu woon mooy xam nañ ne gouverneur général bu ca leetar ba àggee léegi boobaa léegi maanaam dana wut aw lay ne du ma ko may autorisation, ndax école boo ba nekk maanaam ba ne école bi nga xam ne colonial yi ñoo ko defoon ca Mauritanie ca Baytilim, boobaa léegi loolu la ñuy latoo. Bu ñu latoowul loolu yi dañuy wax ne ah tariixa yi ak sëriñ si dañoo bari ca mënuñoo may sëñ Mourtala autorisation, buñ ko defee bu Alaaji Abdou Aziz laajee, buñ ko defee bu Alaaji Ibrahima Niass laajee. Waaye ñoom Yàlla teel na leen a jox xel moomu ba ñu jaar ci sëñ Bassirou mu signé, ñu jaar sëñ Cheikh Mbacke mu signé, ñu dem ci Alaaji Abdou Aziz mu signé, ñu dem ci Alaaji Ibrahima Niass. Sidi Ibra sax foofu wax dëgg Yàlla bañ fa njëkkee dem moom joxe ne leen 50 bari koy dugub moom Alaaji Ibrahima Niass moom, ndax lu baax des koy wax moom bañ ko wanee ba mu signé ba noppi ñu ne ko ab jàngu la ñuy tabax, moom ca saasa la génne 50 bari koy dugub jox leen ko moom Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu dem maanaam dem nañ foofu ci Abdou Aziz, dem ci Seydou Nourou Tall, dem ci Cheikh bu Mouhamad Kunta ak Alaaji Ibrahima Niass mi wax léegi, ñoom ñëpp ñu signé. Bu baax xam nga aw lay dootu moom gouverneur général bi dootu ko amati. Bu ko defee nag ñu war a dem nag Ndar war koo jox, ndax dañ doon bañ it buñ ko dugalee ci courrier bi mën naa réer toog, waaw mën naa laatu comme ki nit koy fii signé nañ ci nag ñu war a dem joxe ko. Dañoo dem Ndar déposé ko, bañ ko déposé mu nekk ci administration bi maanaam ba 1958 ca catal 58 léegi ci lañ soog a am accord kii ma accord bi soog a ñëw. Booba ci maanaam benn commandant bu ñuy wax la Chariot moo nekkoon commandant bu Mbàkke, dafa mujjoon xaw ma ne ku ma leen tax noonu. Kon léegi foofu gis nga ne maanaam teel na cee tàmbali diggante 1956 57 booba maanaam la tàmbali di yëngatu ci yooyee. Waaye gis nga doxinu xekk ma bi mu ci doxa maanaam kon sédd na cër ñëpp, bàyyi na xel ñëpp it nag, ndax ba ko sëñ Fallou joxee ndigal li bindal ko leetar bi teewul séddaale na kilifa yi diine yëpp, sëñ Bassirou, sëñ Cheikh Mbacke ak yeneen xalifa généraux yëpp, Seydou Nourou Tall, Alaaji Abdou Aziz Sy, Cheikh Mahamad Bou Kounta ak Alaaji Ibrahima Niass, ñoom ñëpp signé nañ ci. Mu ne mu daal di tam mu kii nag mu ne ci loolu ñu am ca ñaari at 1958 ca cat la ca la kon léegi maanaam reconnaissance bi wala boog ndigal li soog a ñëw. Waaye taxul mu toog moom sëñ Mourtala ci loolu la ne di dem ak ñëw, di dem ak ñëw ba Yàlla dogal 1963 sëñ Fallou maanaam yóbbu na ko Makka, boole ko sëñ Abdou Wadoud Boussa ak Alaaji Yand ak sama waajur ñu dem. Bu ñu demee ba nga xam ne ñëw nañ nag ay weer lañ ca teg, xam nga maanaam aj Makka niñ ko bokk xamee, xam nga booy ñëw daanaka day fekk kon léegi maanaam weeru aj Makka gi di waaj a jeex.
Bu ñu ñëwaatee ci xam nga jumaa ji ñu ngi ko ubbi léegi 14 fan ci weeru léegi tam xarit, nga xam ne kon dafa mel ne kon sëñ Fallou mi ngi leen doon xawoon a di taaxar. Waaw kay, barakallah, mi ngi leen doon xaaraale woon. Bi ñu ñëwee ab benn ay bis lañ ca teg rek ñu ubbi jumaa ji. Bu ko defee bi ñu ubbee jumaa ji ba noppi nag, sëñ bi moom sëñ Mourtala jógaan na moom it dox dox bu gudd ca metti. Boobu Alaaji Yanda Jóob la àndal ak léegi maanaam sunu waajur sëñ Moustapha Abdourahmane Lo. Diggante boobu am nañ 9 weer ci àll bi, dem nañ Irak, dem Koweït, dem Liban, dem Égypte, dem Arabie Saoudite, maanaam daal 9 weer am nañ ko ci. Mu soog a dellusiwaat muy seen première tournée. Du gannaaw bi jógaan nañ 1967. Xam nga 9 weer ay mbir la, 9 weer yàgg na, nga bàyyi ko sa kër, bàyyi ko sa lépp, ci dara taxu ko lu dul ngir taxawal xam-xam. Te boobu ñoom ñett ñi rek ñoo ànd boobu. Bi ñu ñëwaatee ba 1967 jógaat nañu, boobu dem nañu Arabie Saoudite ak réewi arab yooyu nga xam ne ci la ñu demoon. Ba Yàlla dogal bi ñu demee booba Al Azhar gi amutoon, Al Azhar gi amutoon booba. Li ñu jaroon ko lay Mahadul Aadabil Arabiyya li dirasaatil islamiyya, booba loon noonu la institut bi tuddoon, Mahadul Aadabil Arabiyya li dirasaatil islamiyya. Bi ñu demee nag léegi maanaam waa Azhar ci boppam ñooy ñi nga xamee ne bi ñu nee kat ñun kat fas nañu yéen leen a jàppale ci liggéey bi ngeen di liggéey. Léegi nag léegi ci la ñu ne ah gannaaw ñii kat fas nañu yéen a jàppale ba noppi jëfe nañ ko, kon teenoo soppi sunu tur wi tudde leen ko. Foofee la Mahadul Azhar li dirasaatil islamiyya juddoo, waaye Mahadul Aadabil Arabiyya li dirasaatil islamiyya moo fa nekkoon. Te boo xamee ne léegi Azhar gii day université yi àddina bi wax nañ ne bokk na ci ñi ci gën a yàgg, ndax moo ñi ngi ko sanc moom Azhar 986 miladi, waxuma 1900 de, waaye 986, ndax mi ngi doon feetu maanaam junniy atam 1986. Kon 1986 nag muy feetu junniy atam, kon da nga daal di xam ne kon 986 miladiya ci lañ sanc Al Azhar gi. Ni nga ko xamee kon Fatimi yoon yi maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo ko kii tudde ko Fatimatu Zahra foofu. Kon foofu loolu mooy cosaan li ñu ne ko Al Azhar. Daje na ci coono yu bëree bëri, ndax samp dara dafa metti, samp dara dafa metti, ndax ndaam gee nga xam ne fa la jàngu ba ne ca mu fa la jàngu ba ne da daan tabax a tabax a tabax ba nga xamee ne kii na mu jekki-jekki daanu, wala ñu tàmbali xadd dara ñu jekki-jekki ngelaw la jaar fa, mu doy nekk ay coono yu metti metti, waaye musta tàyyi, musta kii, musta sonn. Ci loolu la nekk di nekk bu mujj Yàlla dogal ba sëñ Fallou génn àddina, dañ ko bokk xam ne 1968 taxagul mu mën a taxawal dara nag. Metti na te xam nga kon 57 56 ngay dox ba 1968 mënoo taxawal dara. Bu sëñ Abdoulaye Ahad ñëwee moom it doon xalifa ci 1968, moom it dox na ci taxawaay bu rafet. Moom sëñ Abdoulaye Ahad taxaw na ci Al Azhar taxawaay bu rafet, ndax histoire dañ koy nettali ngir ñëpp mën cee jariñu. Ndax na ci sëñ Abdoulaye taxaw bi mu ñëwee moom dafa former benn commission. Commission boobu sëñ Moustapha Bassirou moo ko jiite woon ak sëñ Abdou Wadoud Boussa ak sëñ Moustapha Lo. Daa di wax ci rajo bi ñëpp yi dégg, sëñ Abdoulaye wax na ci rajo bi ñëpp yi dégg, daan ne maanaam commission boobu day maa leen yebal, la tax ma yebal leen it maanaam sëñ Mourtala moo muy jàng yooyu muy tax mu jàng boobu muy taxaw, jàng boobee day nim nu ware noonu la nu ware te moo nu fa wuutu. Kon nag damaa bëgg kenn ku nekk nga def ca la ca war. Ñu dox doxa doxa dox ba Yàlla dogal maanaam la ñu dajal lépp it ñu ñëwaat teg ko ci loxol sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne kon moo nekkoon maanaam moo nekkoon président commission ba, moom mi nga xam ne ba tey moom moo mujj àggale tabax école yooyu nga xam ne moo fa nekkoon ci maanaam ci benn architecte ba mu mat ci 1975 nga xam ne ci la Al Azhar ubbi ay école am maanaam ci kii nga xam ne kon 60 56 57 ba 1975 mu soog a mën a samp Al Azhar. Waaye gis nga tàyyiwul sonnuwul benn yoon. Bi ñu ubbee école yi 1975, Yàlla dogal na it président Senghor boobu moo fi nekk ñëw na fi le 21 janvier 1978. Bi mu ñëwee it sëñ Abdou Lahad maanaam moo kii ko maanaam la ca war lépp moo ko taxawu ba moom it Senghor ñëw na foofu ba def fa discours boo xam ne nii wax na fa yu baree baree bari ci wàllu kii bi. Bi nga xamee ne la Yàlla dogal na ñu ubbi école bi ci man 1975, taxagul xam nga mu am autorisation, amul reconnaissance état bi. Dox na ci ay jéego yu sonn ca lool. Senghor nag jamono boobee kàccoor la nag, noonu lañ ko mën a waxee, dina ne ci weeru koor, waaye teewul li tax ñu koy wax kàccoor la, ndax booba da leen a koñe, da leen a koñe, ndax réew moo xam ne 90 yi ak 9 ay jullit lañu, nga ne du ma leen jox léegi autorisation ngir na faaw da ngeen ci dugal enseignement laïque moo ngir ma soog leen ko mën a jox, ca du ngeen am benn subvention. Looloo tax ma ne kon booba kàccoor la lañ ko mën a jàppee jamono boobu, ndax kon la mu def tegg ku ci yoon xanaa ma am doole. Waaye taxul ñoom ñu tàyyi, maanaam dana leen ci wër-wërloo mu mujj sax am na jotaay boo xam ne jotaay bu xawoon a tàng la sax, boo xawoon a tàng la, boo xam ne nii léegi dañ caa wax Senghor ne ko waaw, démocratie mooy lan? Du xanaa dul mooy li ëpp ci maanaam nit ñi Maanaam la ñu wax mooy démocratie. Senghor ne leen waaw, ñu leen waaw, Sénégal li ci ëpp ay jullit lañu, ndax ñun waruñoo am sañ-sañu ber sunu daara joo xam ne dañ cey jàngale sunu diine. Senghor ne leen ah kay, mu ne ko kon nag lu tax nga ñuy xañ autorisation, lu tax nga ñuy xañit léegi maanaam observation yi? Senghor ne cel. Xam nga kon jam nañ ko, loo tax kon baatu kàccoor boobu kon du tooñ ci bu ma ko jëfandikoo ci àqam. Waaye ci loolu la ñu ne nee na bu mujj Yàlla dogal jëmm ju baax ku ñuy Abdul Xaadir Fall, ñu di wax Kader Fall, ku Yàlla mayoon la, borom xam-xam la woon. Boobu mu nekkoon ministère de la culture, moo mujj def am pexe ne leen gis nga bu ngeen dee def nii Senghor da leen di wër-wërloo di wër-wërloo ba mujj yëf yi du mujj fenn. Léegi ni ngeen def da ngeen di wut koo xam ne nii léegi maanaam bu amul niveau licence dana ko jege, nga xam ne dana nekk université. Bu ko defee kooka da ngeen koy def léegi mu nekk directeur. Bu ko def ndax état bi li mu bëgg rek mooy mu xam seeni programme. Bu ngeen wutee koo xam ne niveau ni mi am na licence nag, boobaa léegi maanaam mu nekk directeur bi, maanaam dana mën a traduire état bi bu fekkee dafa soxlaa xam seen programme. Bu ko defee dana ko mën a traduire ci français. Bu ko defee moom boo xamee seen programme rek maanaam jàmmam daal di ñooy. Noonu lañ mujj def, daal di jël ko ñuy wax Salim Mbuub, daal di ko ci dugal ba Yàlla dogal ñu de pexe moomee daal ci la ñu jaar ma Abdou Khadir Fall joxe woon ba Yàlla dogal ñu am autorisation bi ci maanaam numéro 73 11 1978 point 60 waaw 78, maanaam ñu ngi ko am ci date bu la 15 décembre 1978. Décret bi mi ngi nekkoon 78 11/73. Kon loolu kon noonu muy Al Azhar bi. Sëñ Mourtala yemul foofu, waaye bi mu ubbee foofu ci 1975 ci la continuer wéyal yeneen ubbi yu bëree bëri, maanaam ci dëkk yu bëree bëri ba Yàlla dogal nga xam ne maanaam ak ci gox yu bëree bëri ba nga xam ne maanaam institut yi rek, institut yi dem na ba àgg ci 287 institut nga xam ne la fay ña fay jànge diggante bi maanaam war nañu ba 34 759 ci ay élèves yu góor, 34 759 élèves yu jigéen ñi war nañu mat 14 000, maanaam 14 428 ci élèves yu jigéen ñi. Bu ko defee ña nga xam ne ñoo fa nekk di yore wàllu jàngale ma ak wàllu doxalin war nañu ma 319 personnes moo ñooy ko diggante idaara bi ak yooyu. Bu ko defee moom Al Azhar bi it yemul ci biir Sénégal, yemul ci biir Ndaam, waaye dem na ba Gambie, am na foofu ay siège, am na dem na it Côte d'Ivoire, dem na it Cameroun, dem na it Guinée Conakry, dem na it ba New York. Ko defee nag chiffres yi nga xam ne moom laa wax maa ngi ko jëlee ci Al Azhar bi nga xamee ne mooy kii majalla bi nga xamee ne bi fi sëñ Mourtala génnee àddina ci mois de août bi, maanaam novembre 2004, ci moom moo indi woon chiffres yi ne 34 759 ci gone yu góor ñooy jàng ci Azhar boobu jamono boobee, 14 428 ci gone yu jigéen ñoo fay jànge. Institut jamono boobee toll woon na ci 287 institut, ñu yore woon wàllu doxalin wi toll woon na ci personnage bi 319. Kon bu ñu jógee foofu ci tënk rek, loolu mooy jéego yi ba ni mu amee autorisation ak ni mu sonn ci yoon woowu di tukki rek. Maanaam maa wax ñaari tukki 64 yi ak 67, waaye am na yeneen tukki yu fi jaaraat yooyu, waaye dama ko tënk rek. Ñu ñëw ci sëñ Mourtala ak léegi xarakatoo fil iqtisaad. Léegi nag sëñ Mourtala économiste. Kon wax nañu sëñ Mourtala jàngalekat, enseignant, directeur ak yu mën a yooyu, inspecteur yooyu noo ko mën a tuddee rek, waaye ñu ñëw di sëñ Mourtala économiste. Ko dee économiste nañ ko waxee woon rek, xam nga yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam kero ba muy prêter serment lu mu waxoon, inni xafiisun alimun, xam naa wóor naa, ñaari baat yooyu la waxoon, inni xafiisun alimun, xam naa wóor naa. Léegi nag ñu jox ko état bi mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy ba yonent bi kañ ko, nu ko yonent bi kañe, allahumma ij'alha sinina ka sinina Yuusuf. Kon yonent bi nangu na ne kon maanaam redressement maanaam économie am na foofu, ba ndax ba muy ñaan naan at yi Yàlla na ko def mu naate na at Yuusufa ci wàllu kii bi. Sëñ Mourtala bu mu duggee ci wàllu économie, bu ñu la waxee nag ne lu mat li ñu waxoon léegi ci institut, léegi yemul foofu, waaye dafa ñëw léegi ci transport. Transport bi ci boppam de jamono boobu ku ca nekkoon waxoon na ma ne jamono bii de lu ëpp 300 personnes ñi ngi ci biir di yëngatu ci transport bi, lu ëpp 300 personnes. Te damaa jëlale transport bi, waaye bi mu ci duggee xam nga ne njëkk sëñ Mourtala di dugg ci transport bi, kenn ku nekk xam na ni ñu daan tukkee, daanaka tukki maanaam la Yàlla xam doy na rek. Waaye bi mu ci duggee andi ay biis, nit ñi soog a commencé am xelum ne ah ndeke kon kat maanaam transport war nañoo mën a dabe ne yeneen réew mi. Waaye xam nga nañ daan tukkee daanaka ku ne xam na li ñu bëgg wax transport boobu fi ko sëñ Mourtala jëlee ak fi mu ko yóbbu. Ci it la ca gën a yéeme bi mu andee biis yi it ba tey maanaam daf koo defoon ci anam gu yéeme ne nga xam ne bis bi mooy gën a ci ngay gën a mën a toog, ci it sa paas ci lay gën a néewe, ci it jàmm ji ci nga koy ëpp.
Foofu mu wane fi jikko ju doy waar, wane fi aw doxalin. Nga xam ne dem nañu gannaaw moo fi njëkk andi bis. Fi mu toll nii wutkati xaalis yi wala sëriñ su ndaw si, ku ci amutul bis sax da ngay jàpp ne yoroo dara, ku ci amul bis jàpp nga ne yoroo dara. Te loolu sëñ Mourtala moo ko fi njëkk andi. Kon léegi foofu mu développé fi, dimbale état bi, dimbale nit ñi, dimbale it néew yi doole yi, maanaam ci wàllu maanaam dem beeg dikk bi. Kon dem gii ñuy dem ak dikk bi mooy ci xalaatam la jóge, donte société bu fi mën a jóg judduwaat ba tudd noonu ba tey, maanaam ci xalaatam la jóge, ndax def moo ci def loo xam ne nii, wane ci loo xam ne nii maanaam royukaay la ba ñu roy ko ci. Te la ci gën a yéem it ba tey loola am na lu mu doon lu mu defoon loo xam ne xeeti mën nañoo wax ne contrecarré la doon, ndax jamono boobee gannaaw taxawoon na ay institut yooyu dañuy war a jàng am bac, te bu ñu amee bac état bi mënut a jël yëpp génne leen ci bitim réew. Te it maanaam dana ci am ñooñ gannaaw jàng nañ, bu noppee dañoo war a dimbali seen i waajur, gannaaw am nañ lu mat 10 at ak nangam di jàng, bu ñu noppee war a teral seen i waajur. Loolu taxoon na mu créer, mu sos léegi société transport bi. Ku mosaan génn fii am baccalauréat ci institut bi wala nga am BFEM ci benn institut bi, bëgg daaw jàppale say waajur, boo ñëwee kon mu dugal la daal lay intégré ci maanaam ci société transport boobu. Kon loolu ba tey gis nga ne mi ngi jàppale boppam, mi ngi jàppale am réewam, mi ngi jàppale jullit ñi, mu kon mi ngi jàppale économie état bi. Loolu kon ca moo ko defoon ci initiative boppam ak xalaatu boppam. Bu yem ca loo xam ne nii demoon na li ma la waxoon gën jaa néew rek maanaam 300 personnes. Ca am na sax ku ma wax ne maanaam ñi li nga xamee ne transport bi daana ko def, dana ko dimbalee ci xeeti ay ordonnance, ci xeeti maanaam di fay ay yilimaan, ci xeeti di fay ay sëriñu daara. Mu ne amoon na kaye boo xam ne daanaka kaye ndimbal la, mu ne daanaka la ci ëpp maanaam xawoon naa jege 700 personnes. Te nee na ka ca gën a néew luñ ko jox par weer 4000 la. Ka ca gën a néew ko ca ñooña amu ci kenn koo xam ne sax yaa ngi doon liggéey, maanaam kaye ndimbal la boo xam ne nee na am na benn waaw da koy waaw am na bés mu xool ko nee na 700 personnes, te nee na ka ca gën a néew luñ ko jox par weer 4000 la. Kon loolu it def na ko. Bi mu ñëwee, bi mu jógee foofu ci transport bi, dem na ci beneen domaine muy demanu boulangerie mburu, sos na ay pour yu bëree bëri. Waaye li tax ñuy tudd pour yi, daf ci daan wax lu am solo, loolu nga xam ne lakkati mburu yëpp war nañ koo bàyyi xel. Ndax daan wax ne waaw, di leen defar mburu mi ba mu neex ba ki koy lekk man xolam mën a sedd. Gis nga kon ma ngi koy sàmmonteeg nite ga, ma ngi koy sàmmonteeg cet ga, ma ngi koy sàmmonteeg bañ ko maanaam bañ caa def lenn loo xam ne day lorub jullit. Dee leen ko sallaaw, dee leen ko defar ba mu neex ngir ki koy jëfandikoo maanaam xolam mën a sedd, muy ci domaine boulangerie. Jëmul foofu, waaye dem na ci élevage maanaam yar ay ganaar ak yu mu nekk noonu. Mu ba tey mu am na ci ay kii yu bëree bëri. Yëmul ci loolu, waaye dem na ci léegi maanaam imprimerie ak léegi maanaam publication muy Al Azhar li Tiba. Foofu it ba tey domaine boobu dem na ci. Nga xam ne kon Colobane la kii bi nekkoon ba léegi, yaakaar naa maanaam imprimerie mi ngi doon yëngatu ba ci at yi ci gannaaw. Dem na it ci wàllu mbay, dem na ci wàllu mbay ak wut ay tool. Mu ne maanaam tool yoo xam ne nii tool yu bari yu yaatu la daan bay, di bay gerte, di bay dugub, di bay suuna, di bay saañu, di bay ay légumes lu mel ni ki nooto jama ak richard-toll ak yu ma nekk ak njota siyaan ak yu ma nekk noonu. Waaye la gën a yéeme ci mbayum sëñ Mourtala mooy bu ñu masaan bay ba noppi, muy tooli ceeb yi wala yooyu, bu masaan ñëw léegi mbay mi du nangu mu dugg këram. Bu ñu masaan ne ko mbay mi noonu, bu ñu génnee asaka ba noppi, ne waaw nañ ko séddale sax yilimaan yeeg ak maanaam jàngalekat yeeg sëriñu daara yi. Nga xam ne lu ci dugg këram daal xëy na maanaam mag ñi nga xam ne xam nañ ne kat ah xëy na am Abdourahmane ma ngi ca kër ga, ci xëy na néew ji doole la, kon nañ ko ci sarax ñaari saako wala yu ma nekk noonu ñu dugal ko ci. Waaye bu fekkoon na ko sëñ ba waxee mbay moom bu ñu génnee asaka yi moom yilimaan yi ak jàngalekat daara yi moom ñooy ñoo ko moom, noonu la ko daan doxale. Kon daal jëmm la woon joo xam ne nii wax dëgg Yàlla kon maanaam kii na lool ci wàllu économie, ñeenti secteurs yi bu ci nekk am na ci réussite bu jéggi dayo.